Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey mooy le 16 juillet 2026. Voilà, ma ñëw rek si li nga xam mooy actualité. Xam naa ñu bëri jaaxle nañ ak si lii xew actuellement nii. Man nag am na fu ma utee ak patriotes yu bëri. Man lu bëri actuellement nii di xew, maanaam lu si bëri bettu ma, moo tax li ma si métti bëriwul, maa ngi ko doon xaar.
Naby.
Mais dama leen di ñëw rek fàttali leen, commencé nag si li xew Touba. Na ngeen muñ de, les patriotes. Le président Ousmane Sonko, bi mu déparé ba fi mu yegg si nii, diabolisation yi ñu koy teg nii, moom lañ ko mas a teg. Te tey ñoom tuuma yi ñu doon teg démb, histoire moo ko weddi tey. Dama siy ñëw benn par benn. Bi mu jógee, lan ngeen doon dégg Touba ak Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Laayeen, kër Serigne sëpp lañ dem di diaboliser Ousmane Sonko, ne jihadiste la, ne terroriste la, ne salafiste la, bu jëlee réew mi jumaa yi dana leen daane ak jàkka yi. Loolu lu ñu dugaloon si boppu askan bi la. Mais alhamdulilah, bi Facebook juddoo, TikTok ak yeneen plateforme yëpp, mu dem ba sénégalais yi yëpp am internet di xool li xew. Tey discours bi Ousmane Sonko def Touba, ñëpp ko dégloondoo. Maanaam nekkul lu ñuy dem di nettali benn kilifa diine wala taalibe wala ku dëkk Touba, ñëpp ko dégloondoo en direct. Dinaa si ñëw. Le président Ousmane Sonko, dama leen fàtte, dama leen di delloo si fàttali leen loo xam ne yéen ñëpp xam naa ne dina seen xel dina si dem. Mooy bi nga xamante ni yéen a ngi fàttaliku, am na benn jamono diabolis ñu koy diaboliser, diaboliser bu méttee métti. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, ba mu defoon meeting ba fële sa stade Léopold, bayal bi nekk stade, su ma jumul Grand Médine la. Yéen a ngi fàttaliku meeting boobu noonu. Meeting boobu si la président Ousmane Sonko doon waxee ne ñu ngi wër kër kilifa diine yi, dinaan leen man su ma jëlee réew mi, gàmmu dootul am, màggal dootul am. Ñu ngi wër réew mi naan man salafiste laa. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Am na ñoo xam ne ñu yàgg a topp le président Ousmane Sonko danañ fàttaliku loolu. Boobu am na kuréel gu juddu woon Touba, ñu leen di wooyee ànd baal leen ma ne sama téléphone bi moo ko teg normal. Boobu ñu ngi am, mu ngi am benn kuréel bu juddu woon Touba boo xam ne kuréel gi mu ngi tuddoon Ànd Taxawu Mag Ñi, xaw ma Ànd Sàmm Li Fi Mag Ñi Bàyyi, fàtte naa kuréel gi lu mu tudd. Léegi kuréel googu ñoo doon wër kër sëriñ sépp.
Naby Vision.
Naan leen Ousmane Sonko mi bu jëlee réew mi, nee na gàmmu dootul am, màggal dootul am. Jël daggitu vidéo bi Ousmane président Ousmane Sonko doon waxee ne ñu ngi wër kër sëriñ si di yàq sama dernier, su ma jëlee réew mi gàmmu dootul am, màggal dootul am, di ko jox sëriñ si, di ko jox xalif général yu Sénégal. Ñu bëri, sëriñ su bëri gëmoon loolu nag, ndax wax ji ni ko Ousmane Sonko waxee woon, loolu lañ dagg rek yóbbu. Te dañoo dindi ñu ngi wër di yàq sama der, ne bu ma jëlee réew mi gàmmu dootul am, màggal dootul am. Maanaam loolu lañ dindi, jël nag su ma jëlee réew mi gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am, yëpp yóbbu ko kilifa yi. Mu amaat lu fi xewaat, mooy ñu ngi wër xale yi, ñu ngi wër sax dem sa xale yi naan leen ku dee sa yaay juraat. Ñu jël wax ji daggitiw ku dee sa yaay juraat, dem yóbbul ko sëriñ si, ne leen gis ngeen ko, mooy rey xale yi, nee na ku fi dee sa yaay juraat. Yemu si. Maanaam bu ma fiy wax manipulation bi ñu teg le président Ousmane Sonko, du ma fi jógee, lépp si yàq rek. Waaye alhamdulilah, candidat Facebook boobu fexe na ba sëriñ si di connecté Facebook, fexe na ba taalibe yi di connecté Facebook, fexe na ba maire yeeg papa yeeg tante yi sax ami TikTok ak lépp, moom candidat Facebook boobu. Alhamdulilah, kenn mënuñoo tere yegg fu ñu jëm, xanaa Yàlla suñu borom, te Yàlla suñu borom duñu téye mukk ba duñu yegg fu ñu war a jëm, incha Allah. Le président Ousmane Sonko, bi mu ñëwee Touba, discours am bi dafa commencé si jàngale maam borom Touba, wax loo xam ne si ut ak am ak doomu aadama nu mu war a bindoo, ba pare mu nekk lu maam borom Touba bindu bind si ay xasida. Loolu amul kilifa diina gu nekk Touba gu ko déglu, parce que nekkul wax ju ngeen di ñëw di nettali waxi Ousmane Sonko di ko yàq bay dem daan da ngeen koy plainte. Man foofu laa si bëggoon a yem. Beneen bi mooy ma ne Ousmane Sonko li mu am Touba tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, na ko gërëmee waa Touba, waaye na si jiital Cheikh Thioro Mbacké. Parce que gis nga Cheikh Thioro Mbacké, bokk gi mu bokk ak maam borom Touba, sant Mbacké tamit teg si, bokk na si li ko may fitu li mu am Touba mu am ko, waaye li muy def Touba mu mën ko def politiquement, parce que Macky Sall doon na dugal alal bu bari Touba. Loolu ñëpp ko gis, mais tekkiwul ne xaalis boobu noonu si xalifa bi la ko doon jox yëpp. Xalifa bi maanaam sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Mais man sëñ Mountakha, yéen ñii nga xamante ni lu xew ngeen dugal ko si, wax dëgg fa Yàlla mën ngeen a tooñ. Xam naa ne sëñ Mountakha, depuis bu ñu jëlee réew mi ba léegi noppaliku na, kenn demu fa di kalaame, kenn dégg ko ci coowal politique. Léegi ngeen jëlaat le sëñ Mountakha di ko si dugalaat, te yoonu sëñ Mountakha nekk ko si lii di xew nii.
Naby Vision.
Amoo leen benn respect si yoonu murit li ngeen di def nii. Yéen ñii naan da ngeen di plainte le président Ousmane Sonko, wallahi lazim, ndax Ousmane Sonko li mu wax ñëpp dégg nañ ko, ñëpp ko déggandoo, amul lu ngeen si mën a modifier loo xam ne nit dégg ko si noppam. Waaye nag Li may wax les patriotes rek, gars yi, dama leen di wax ne Ousmane Sonko, dañ doon wax naan amul expérience politique, dañ doon wax naan du homme d'état. Nekk na lan maire bu Ziguinchor, Yàlla dogal na ba mu xeex ba nekk maire, fal ay maire. Yàlla dogal ko mu nekk député, kott benn député. Yàlla dogal ko mu dem ba fal ay député, ñu war ko, mu ñëwaat fal ay député. Député yi mu fàtt fépp ba kenn mënu koo war. Ku koy wari da ngay génn dem feneen. Yàlla dimbale ko ba mu fal président de la République bu tey. Mu génnaat, ñu kam fal jàmm ko war ko, moom tey mu nekk président Assemblée nationale. Sama gars yi, loolu rek moo leen moo war a dalal seen xel ne le président Ousmane Sonko, fu mu jëm kenn mënu ko faa teree yegg. Yàlla suñu borom dogal na fa mu jëm mooy mu nekk président de la République, incha Allah. Mais du ay waxi kasaw kasaw, ay sos sos boo xam ne yaa ngi sos, Sénégalais yëpp xam ne da ngay sos, mënul teree yegg Ousmane Sonko fu mu jëm, incha Allah. Moo jiite population bi, li ëpp si population bi, ñaari yoon wala ñetti yoon ñu ngi si ginnaaw Ousmane Sonko. Benn beneen bi mooy mu nekk président Assemblée nationale, mooy maanaam deuxième autorité bu réew mi yëpp nag. Moom mooy deuxième personnalité bi gën a mag si réew mi. Lenn moo ko dese, mu nekk président de la République, te 2029 dañ ko koy def bu neexee Yàlla, incha Allah. Sama gars yi, na seen xel dal. Gis nga Sa Ndiaga Ñaaw, xam ngeen si lu mu nekk. Lam waxoon waa bureau politique, waxoon ko député yi, waxoon ko coordinateur Pastef yi, waxoon ko magi Pastef yi, mu ne leen lii bu yàqoo ñëpp yem si. Comme nam leen waxoon ne Ousmane Sonko bu ma demee ba xool ne neexatuma ma dàq ko, boobu dàq na Sonko ba pare. Léegi nag baat bi mu leen waxoon ne lii bu yàqoo ñëpp yem si la nekk, yàq ko si la nekk. Yàq gi nag leen jàpp na ne bu ko defee, lenn la jàpp ne bu ko Sa Ndiaga Ñaaw defee mu yàqu, mooy comme nam ko defee woon balaa moo dàq Sonko. Lépp lu Sonko di bañ, lépp lu Sonko daan wax sénégalais yi, moom mu ko daan def. Sonko toog di ko seetaan, di xaar mu dàq ko. Sonko deful benn réaction, deful benn résistance boo xam ne lu mu doon bañ la Sa Ndiaga Ñaaw di ko def. Déedéet, dafa génn wax, mu ne bu ngeen xamoon li may dund. Ñun xamoon nañ li mu doon dund, ñun li ñu doon wax lépp dañ koo xamoon.
Naby Vision.
Mu dem, muy dem, muy dem, mu dem ba sës. Sa Ndiaga Ñaaw ba balaa moo dàq Sonko, li muy def nii yëpp pare na ko. Balaa moo dàq Sonko, mu ngi wax ak Macky. Balaa moo dàq Sonko, mu ngi wax ak ñi muy woo ni ñëpp di daje ak ñoom. Balaa muy dàq Sonko, wax na, taxawal na gouvernement am ba pare. Balaa moo dàq Sonko, taxawal na ay DGM ba pare. Balaa moo dàq Sonko, xam nga lan moo am? Daa dàq ba pare, la mu yaakaaroon amut. Ñam waxaloon pour def leen ay ministre, ñam waxaloon pour def leen ay DG, téye leen, ñooñu topp si kaw Sonko, yelwaan nga këpp. Lii moo dal Sa Ndiaga Ñaaw. Léegi nag si lan la nekk? Mu ñëwaat nag si li Sonko gën a bañ, mooy ki sàcc xaalisu réew mi, ñu bàyyi ko muy doxi soxlaam, ki rey sénégalais yi di Macky Sall, rey sénégalais yi. Sénégal li muy dund si det kese, Macky Sall moo leen ko teg. Tey sénégalais bu nekk bu réew mi di métti, Macky Sall moo ko teg, moo ñu ko bàyyee dem, mu nekk si suñu ndodd ñun ñëpp. Ousmane Sonko doon xeex pour Macky Sall moom bu mu génn réew mi. Macky Sall, Sa Ndiaga Ñaaw ak Ousmane Sonko mosuñoo déggoo si ñu bàyyi Macky Sall, jox ko avion mu génn réew mi. Sa Ndiaga Ñaaw xam ne kii fi ko ñiy def jëf ju ñaaw ji toll si xolam, ñooñu su ma àndaatee ak ñoom dana am lu ko métti, réew mi na yàqu, ñëpp yem si, ba ñooñu waa système boobu ñëw jëlaat réew mi. Si loolu la nekk. Moo tax ma ne les patriotes, Sa Ndiaga Ñaaw si yàqu ko ñu yem si la nekk. Léegi nag comme ni mu dàqee Ousmane Sonko, nga xam ne lépp lu Sonko di bañ def na ko Sonko. Réseau mooy daw. Macky Sall li mu jël Sénégalais ak li mu teg si Sénégalais yi, li muy campagne ak li muy wëree yëpp alalu Sénégal la. Waaye mu ngi siy delluwaat di dem Qatar, sa Karim Wade mi mu tëj si kaso bi pendant ay at, jiñ ko ay milliards, génne ko dëkk bi. Tey Macky Sall am nay fullay moom dem fekk ji Karim Wade si milliards yi Sénégal yi nga xam ne 12 ans yi mu def Sénégal, détournement yi mu def, det kese bi ñuy dund. Moom Macky Sall am nay fullay dem sa Karim Wade mi mu génne woon Sénégal, tëj ko Rëbës bu tàng bee, dem fekk ji ko. Karim Wade moom ñàkk fulla, ñàkk fayda, dalal ko, ñu ànd photo. Sa Ndiaga Ñaaw ak liñ fi rey ak liñ fi def ak li Sénégal dund yëpp, mu ne son son la wax de ah.
Naby Vision.
Ah, son bi kon baaxul ak li may wax lépp. Sa Ndiaga Ñaaw ak li muy ak li ñuy dund lépp, ah, ak li ñuy def lépp, lim ñi li nga xam ne lépp Macky Sall def nañu ko. Sa Ndiaga Ñaaw moomu dem àndaat ak Macky Sall. Sa Ndiaga Ñaaw moo dem àndaat ak Macky Sall. Defu ko parce que dafa gëm Macky de. Nee naa leen bi muy dem si ndaje pas ndaje waa PDS yi, xamul foofu kenn, xamul fa kenn, amut ak ñoom relation. Maanaam pour xooxat, pour maanaam xoñañal Ousmane Sonko, pour maanaam def lu patriote yi di jógee ñu jàpp leen dugal si kaso bi. Si loolu la nekk, yëngalaat dëkk bi, dëkk bi yëngu, jaxasoo, ñu jël militants yi dugal si kaso bi. Ousmane Sonko ñu fexe def ay pexe Si moom si loolu la nekk, nañu comprendre daw dem ak suñu xel, xam ne fi mu ñuy woo duñu fa mës a gis. Bu ko neexee nag na def lu ko neex, mais Ousmane Sonko, yaa yor Assemblée nationale, yaa yor pouvoir bi, yaa yor pouvoir bu ñu koy wax mooy Sénégalais yi topp sa ginnaaw, Sénégalais yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Lii Sa Ndiaga Niang, bu ko neexee na dem jëli famille Macky Sall sax yi nga xamante ni ñi jiitu biir suuf sax, bu leen mënee dem génn ji, na leen génn ji, indiwaat leen. Waaye Sénégalais yi tamit war ngeen a am fulay képp ku fi def lu bon, bu leen ko may muy ñëwaat si réew mi. Tey man d'accord ma woon tey Sénégalais yi toog ñuy xaar ndax na Ousmane Sonko jóg yëkkati nit ñi wala Guy Marius Sagna yëkkati nit ñi. Déedéet, affaire yi du noonu. Macky Sall du li Sénégal di dund nii yëpp moo leen ko teg. Sa Ndiaga Niang pare na pour yàq lépp, ñëpp yem si, mais Sénégal yëpp toog téye seen bopp di seetaan. Comme ça dañuy xaar Ousmane Sonko ne résistance wala dañuy xaar Guy Marius Sagna ne jóg leen. Déedéet, am réew du doxee noonu, parce que Sa Ndiaga kii Macky Sall nekkul Sénégalais yi rek, nekkul waa Pastef la yàqal de. Gaa waa Pastef ay Sénégalais lañ comme ñëpp, waaye Sénégalais yëpp la Macky Sall yàqal. Détournement, ah, contrat yu ñu yoo xam ne doo comprendre. Sénégalais yooyu yëpp toog di seetaan actuellement nii, di xaar Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ay militants am dee nañ si xeex bi ñu doon xeex si xeex Sénégal. Du noonu.
Naby Vision.
Du noonu de. Tey Sénégal war nañu am habitude, képp koo xam ne jaaroo yoon, ñu manifester si li nga xam ne du dëgg, du yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.